Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Bëri ceeg Alioune Seye.
Bëri fi ak Ada Fass.
Ak Ada Fass.
Moom ci six
Yëpp da koo daan.
Mais combat la boo xam ne amateurs yi soxla nañ ko. Parce que am na lu ñu ci bëgg a xool. Am na lu ñu ci bëgg a xool, muy combat boo xam ni combat spécial la. Beneen itam ñu ciy ndokkeel suñu rakk ji nga xamante ni moom moo ko tëgg, muy Baye Ndiaye. Moom it ñu yar ko, muy suñu rakk di jàmbaar. Promoteur bu tolloo fii dafa jër a yërëm. Xam nga làmb li coow li bari lépp promoteur la. Bu promoteur tëgguloon, CNG du am. Su promoteur tëgguloon, ménageur du am. Su promoteur tëgguloon, mbër du am. Kon promoteur bi nga xam ne dafa jël alalam, jël ko dugal ko ci làmb, kooku it war nañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla ñagal ko bis bi ba may ko ci réussite totale.
Macha Allah, loolu am na solo. Noonu laay nuyu Père Tafa Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo ma fekk déjà mun naa sax ba ñu nuyoo rek Sara, ndax gis naa ngeen démarré.
Waaw, ñu ngi ci ñu ngi ci liste kii.
Waaye du tee nag Ma nuyu sama adversaire dimanche bi.
Waaw.
Damaa ñëw rek mu commencé ma attaqué, kon boog fii lay commencé ak yow. Lii mu la ko defee sax xamoo ko. Xool ma fii ci ay bët.
Xool ko.
Xool li may def nii.
Dimanche laa bëgg a jàkkaarloo.
Ak guñ fa déjà nuyooguma.
Dama ne.
Damaa nuyoogul sax Abdou Bakhoum.
Non, nuyoo bi aleykum salaam wa
Xaaral ma sama léemaay nag benn.
Lii.
Ñaar.
Lii ci
Ñett. Maa ngi nuyu Abdou Bakhoum bu bëree bëri ñu war a Pikine. Borom bis bu rëy bi dimanche incha Allah. Di nuyu le grand coach, son mentor Amadou Kati Diop. Ah, nuyu la Lamine moom promotionnaire Paar, maa ngi lay nuyu Bour Géwél, maa ngi lay nuyu. Jarul woon sax nuyoo ndax fekk naa ngeen xuus saraas yi fii. Di nuyu Sénégal gi yëpp, nuyu diaspora bi nga xamante ne bokk nañ ci li tax ñu toog fii, ndax ñoom seen leen di bégal rek moo ñuy bàyyi fii. Di nuyu àddina yëpp, jox ñëpp asalaamaaleykum.
Damay ñëw ak yow ci Liss Ndiago, parce que tamit ni Zos ma ne daanu, moom aussi noonu la ma ne daanu, parce que Zos daan nañu mën Liss Ndiago fuuf.
Bien sûr.
Ku mel ni Boy Niang, Zos daan na ko. Ba mu koy daan, yaakaar naa ne ñu bari foogoon nañ ni Boy Niang daf koy daan. Tidiane Faye ba muy neex la dëgg, kuñ ko jox ba muy topp Papa Sow, Zos moo ko freiné.
Issa Pouye.
Issa Pouye ak ñeneen ak ñeneen, guy gi.
Boo koy lim du fi jóge.
Buñ koy lim duñ fi jóge. Moom Liss Ndiago, waaw, moom Liss Ndiago moom Tamit su perte combat ba léegi ñu ngi ci enjeu wu combat bi rek, su perte digganteem ak Zos, dafa mel dana ko yàqal fa nga xamante ne fa la teg bëtam te nëbbu ko, muy Ada Fass mi nga xamante ne moom rek la bëgg a bëreel.
Balla Diouf, génération. Waaw, c'est vrai, ah, parce que tam que làmb dafa am qualification, comme on dit. Man ci li may gisee làmb rek, chance su ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago pour mu dem bëri jëg aada dafay daan Zos. Bu fekkee ne daanul Zos, vraiment du logique pour mu dem bëri jëg Ada Fass, parce que làmb tamit dañ ci toll foo xamante ne dañ ciy waxante dëgg. Bi ki topp nag moom mooy sànq dama dégg Bour Gueweul di expliquer
par rapport ak âge.
Par rapport ak bàyyi làmbu Zos ak yooyu. Mais Zos logiquement.
Moo ko doon wax.
Ah, pas logiquement mooy li war a téye làmb ji, li fi war a téye Zos mooy mu daan. Su daanoo moom dafa war a jégalu nit ñi ne leen damaa bàyyi woon, dellu si def sama combat doxul, kon boog fii laa koy yemale. Dañu logique ci làmb rek. Le jeune adversaire nag daf ñu montré benn ay preuve ci ay combat yu fi jaar. War ñu ko ci dernier combat bi, bëri combat bi gën a métti ci saison bi. Jóge ci ak défaite boo xamante ne par avertissement la, donte ne ñoom ñaar ci biir bëre bi ku ne daan na sa morom benn yoon. Mu doon lu compliqué loo xamante ne dinañ ko lijjanti gi nag après bu saison bi tëjee. Ndax làmb ji jaxasoo.
Kon loolu da nga koy topp ba léegi.
Nag mun ma ko bàyyi, dama koy topp ba mu sës.
Déet waay.
Déedéet, ah, du tere suñu doom yi xam ne suñuy doom lañu. Làmb la nag. Lu ci xewit dañ ciy jël soo waxtaan ci, ndax mooy defar suba. Mais léegi nag Liss Ndiago boobu li muy perte ci combat bi tax koo bari. Naam, bu amee victoire dina ko ubbil nag ku mu bëgg a bëreel nag dëkk la, ndax Zos daa bëri ñëpp li ngeen fi lim duñ jeex duñu xaaj. Mais niveau bi Zos toll nii moom daan Zos Rek moo koy sagal, moom moo koy dimbali mu bokk. Ñàkk daan Zoss bi mun na ko bañ a lu bari parce que jeune la, am na temps ci kanamam. Pour joxe enjeu bi rek mooy moom Liss Ndiago, il a tout à gagner ci combat bi et pas beaucoup de choses à perdre. Li mu ci perte bariwul, waaye li mu ci gagné bari na loolu, ndax dafa am enjeu ci kanamam. Muy dañ koy dëkkale ak Ada Fass, ñenn ñi naan jox nañ ko avance, jox nañ Ada Fass avance, te loolu bu amee nag moom daan rek mooy tax combat ba neex. Ñàkk a daan bi day tax combat ba soof, wala sax Ada Fass génn def ko mbër yëpp du ma bëreeg moom. Bu fekkee surtout Ada Fass daan naan du ma daan guy gi di bëreeg ku ñu daan. Donc loolu xabtal la bu jëm ci Liss Ndiago, mu dégg li Père Tafa wax bu baax, mu jaxal ko lu nekk.
Bu ñu daanoo ñoom ñaar ñëpp nag.
Su boobaa day jaadu, kenn du ko weddeeti kay bàyyi. Lay garaaw kay mooy kee daan kii daanu, mbaa kii daan kee daanu. Donc lu jaxasoo la, loolu daf ñuy mel ne làmb rek fu mu jëm ak ñun suba kenn xamu ko. Ñu ñëw ci guy gi Ada Fass wala dugguñu foofu?
Dugguñ foofu.
Ah, dugguñ fa, ñu ngi ci Liss Ndiago.
Waaw.
Ak Zoss.
Waaw.
Mais Zoss or ak mu am yëpp, bu ko Liss Ndiago daanee, Liss Ndiago day mel ni daan na guy gi. Day mel ni daan na Issa Pouye.
Day toog ci li mu
Day li mu daan yëpp danaan daan naa ñooñu.
Waaw.
Day aligné wu. Mun a taxaw dimbali ko neex, surtout nag moytul ma mbër mu bari mbooloo. Sañ-sañam ak dogalam ak xéewalam day bari. Ndax bu daanee duñu bu ñu xool manoore sax, dañu xool mbooloo. Bu ci boolee manoore rek mbooloo nag, ah boobu làmb kese daf leen dañu yóbbu foo xamante ne day mel ni comme le grand combat.
Zoss, expérience am kese, est-ce que doy na comme arme pour dimanche?
Expérience bi day ànd ak li Bour Gueweul wax sànq, mooy physique ba. Man séen naa ko vraiment, man li may jàppe mbër mooy xool la nga tolloon ni yàlla mu ndaw, ma xool la ci biir préparation, yàlla bu ndaw bu wàññeeku ba doon yàlla yi.
Maanaam nga réyoon.
C'est-à-dire une façon de dire que pataawaay ak ngandaay mën na ji xale waaye jigul mag. Quand on est jeune, on peut être costaud, dañ lay contester. Mais Zoss, âge bi mu am ci làmb, ni ma ko gisee keroog moo tax ma ne Zoss mii ma gis caaxaanewul combat bi. Xam naa ne rek xale yi mu nekkal nekk seen kilifa, ñu bokk benn équipe, mu leen di tàggat, ñu aspiré nekk ay champion, sonal nañ ko ci ay contact, ci benn ay talfaak ay góor a soog yooyu. Xam naa ne contact, xam nañ ne contact moo ko mën a jox ndam. Xam naa ne contact loolu nañ ko ba rocci lépp lu bonoon ci moom, mu revenir du baax ci moom. Léegi nag mu des ci expérience am ak jeune adversaire bi, naka la koy aborder pour daan ko. Pour man warul nekk combat bu métti ki Zoss, combat bu muy ñëw di reyante pour daan xale bi. Dama lay jaay dooleeg, dama lay jaay maa la dàq dóor, dama lay jaay maa dàq bëri. Bopp ba la war a indi ci combat ba, xale bi ñëw indi arñam, moo nekk mooy nekk fénqaloo bi. Donc moom Zoss vraiment nag sérieusement ñu bari yërëm nañ ko ci fi mu jóge ci làmb ak ñi mu war a bëree, may leen chance. Làmb doxee noonu nag, ndaxte dafa xew. Maa ngi dugg si paal di wax grand contre petit. Man xalaatu xoolu moon sax ne combat yi fi ali ñëpp grand contre petit la. Boo ci xool yëpp noonu la. Ñi fi am defet ñëpp tamit Gris Bordeaux ki defet la jóge noonu.
Waaw.
Dafa mel da nga ne Ama rek moo ci jóge ci defet, déedéet.
Gris ci defet la jóge.
Non, dama ne xale yi.
Xale yi ñooy ok. Donc mag ñëpp daal ci gàttal daal dañu war a rebondir.
Waaw.
Ah kon mbokk ñi nga war a jëm kon ci dimanche ci gala bu neex. Lépp loo wax ci ñaar ñii rek mën ko wax ci ñi ci toppaat.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.